Saa xol cofeel la feese, maa la sopp, sama cofeel ci yow xajul ci nopp.
Ci kilifteefu Sëriñ Muntaxa Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, xalif général des Mourides, ci ndigalul Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Say, xalif Sëriñ Touba Cheikh Souhaïbou Mbàkke, waa fédération soppey Sëriñ Souhaïbou Mbàkke ci njiitul Sëriñ Abo Mbàkke Darou Salaam ak mboolem jëwriñ yi ak membre yi ñoo ànd di yëgal jullit yi ak taalibe yi, rawati soppey Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, ndigal lu bàyyeekoo ci Sëriñ Cheikh Say, xalif Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, muy liggéeyub daaray Alquranul Karim, boole jàngale Alquranul Karim ak xam-xam ak yar. Daara ju rëy te yaatu te rafet te dëppoo ak jamono, ñu tuddee ko Sëriñ Souhaïbou Mbàkke Ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Ibnu Sëriñ Souhaïbou, gannaaw ba mu yeesalee daaray Sëriñ Souhaïbou ji nekk ci kër gi, daa fas yéenee liggéeyal Sëriñ Souhaïbou Mbàkke ci sos ay daaray Alquranul Karim, ñu di fa boole jàngale Alquran ak xam-xam ak yar. Daara ji mu njëkk a tàmbalee moom la jox soppay Sëriñ Souhaïbou te fas ko yéene ànd ak ñoom. Daara ja nag ma nga Tuubaa Umul Xuraa, quartier Daaru Xafoor. Teg nañu xeer wa, fas nañu yéene tàmbali liggéey ba ci njiitul Sëriñ Amsatu Mbàkke Ibnu Sëriñ Souhaïbou. Ñu di ko yëgal njabootu Xaadimu Rasuul, njabootu Sëriñ Souhaïbou Mbàkke ak mboolem seexi yoon wi, di soññi soppay Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci réew mi ak bitim réew, ngir ñoom la ñu jox liggéey bi, ñoo ca war a jiitu, war caa man ku ñëw ànd ko ak ñoom. Ñu ngi ko yëgal jullit yi, taalibe yi, xarit yi, dëkkandoo yi, wala réy ak am ji jàmm yi. Lu ca waay mën a barkeeloo ci fer ak xeer ak ciment mbaa njëgam, soo ko indee ñu defal la ko ci. Ku bëgg a barkeelu jaar ko ci Wave wala Orange Money, mbaa nga bëgg cee sàkku ay leeral, mën ngaa jokkoo ak président fédération soppay Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Abo Mbàkke Darou Salaam, 77 567 31 77 wala 76 847 94 82. Noo ngi ñaan ku ci am yéene mbaa nga tabal ci saw ñaq mbaa sa alal, sunu Borom faj say aajo àdduna ak alaxira, barke Alquranul Karim, barke Sëriñ Touba Cheikh Souhaïbou Mbacké. Sëriñ Souhaïbou dadaa xamle Quran ak a yar te am ca ak jagle ak pëstéef bu rëy ba tëxër. Këram la def daara ngir jàngale donga ko ñor, doom ak sa te taalibe yi ak dëkkandoo ya ko wër, ngir Alquran moo di géejug leer, du nëx te du fer, bàqub nga neen la du wortaloo ca tex dana ñor. Cheikh Ahmadou Mbacké yeesal daara ji ne fa kër Sëriñ Souhaïbou ñu boolee jàngale ak a yar. Cheikh Ahmadou Mbacké nag daa jox ndigal lu ko ñor, dayre bi lëkkale soppey Cheikh Souhaïbou tëxër. Daara ju rëy te rafet la, bëgg nañ ko defar, taxaw ci bëgguk Sëriñ Souhaïbou day lu nu war. Daara juy jàngale te yar ametaar te dëgër, Yàlla na sotti njëriñ tey fekk balaa ak lor. Ku am ciment wala xeer feer mbaa nga am lu ko jar, na Yàlla ful sa fan ak wërsëg wa dolli la wér. Lebal Qur'aan ak Sëriñ Souhaïbou nag dana jur am ngërëm ak barke bur Yàlla defar sunu mbir. La qualité qui fait la différence.